Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 27 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer bi njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru juillet ci atum 2025. 27 tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga bëril sama alal ak sama njaboot, Yàlla na nga barkeel li nga ma jox. Allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fi ma a'taytani. Allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fi ma a'taytani. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul aw nit ñoo xam ne dañuy def ak mooy Yàlla ci seen biir, ñu am kàttanu ku mën koo dindi te dindiwuñu ko, lu dul ne suñu boroom dafa wàccee mbugalam ci seen kaw. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min qawmin yucmalu fihim bilmacaasi summa yaqdiruuna ala an yuxayiru summa laa yugayiru illa yuusiku an yacumahum allahu minhu bi iqaab. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yi tegal 30 simili ak 5. Tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 40 simili ak 1. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yi tegal 40 simili ak 1. Timis 19h40, 7 waxtu yi tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yi tegal 50 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yi tegal 50 simili. Di so 19h36, 7 waxtu yi tegal 30 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفاني.